Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi moo ngi dellusiwaat di ànd ak yéen ci sunu bind Darsul Yawmi. Tey sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi ak ñun rek ci baada salaam, li nga xam ne moo koy waral. Tey ki nga xam ni dafa nekk ci julli, ci julli ban la nekk? Julli yàllu, mooy julli goo xam ne dañ koy wax ci suuf. Ginnaaw bi mu ne allahu akbar, kabar kabar armal, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Xelam dem si ni mi ngi si julli boo xam ni dañ koy wax ci suuf. Li si des ëppal na ñetti aaya ci kaw, mu àggalee ko ci suuf, jàng saar. Kooku bu demee ba nga xam ni julli gi jeex na, dafay sujjóot baada salaam. Kon def na allahu akbar, ndax mi ngi ci rakkaam bu mujj. Allahu akbar, sami allahu liman hamida, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Léegi buy sujjóot baada salaam, kon day defaat allahu akbar, allahu akbar, allahuma yaxfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini, allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, allahu akbar, ataxiyaatu lillahi, taaya ñaari taaya ba mu jeex, mu waxaat assalaamu aleykum, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon noonu la ñuy sujjootee baada salaam, ndax dafa yokk si julli gi loo xam ne bokkul si julli gi, mooy la mu indi si kaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.